Dal leen ak jàmm. Ñu daal di àddu ci mbirum Soxna Aïda Diallo mi nga xam ne nag gisoon nañ ay vidéo yuñ doon partagé ak ay pièces d'identité yoo xam ne dañ ko doon jox. Yooyu nag dinañ ko leeral lan moo ko wundu woon lu ni mel. Bala ñoo ñëw ci loolu nag, dañuy dikk si nag ci mbir mi nga xam ne daal di xew, nekk xibaar boo xam ne mën nañ na people la. Ki nga xam ne moo di chanteuse, ex chanteuse bi nga xam ne moo di Mbathio Ndiaye, moom nag dafa plainte kii nga xam ne moo di Bijou Ngoné, nekk nag ab animatrice fële sa 2STV. Moom mi nga xam ne moo di Mbathio Ndiaye nag, li muy xamle mooy que ne nag kii di Bijou Ngoné daf kaa dóor li nga xam ne moo di 1 million de francs CFA, maanaam 1 million la ko Bijou Ngoné daa di dóor moom mii di Mbathio Ndiaye. Ni mu demee nag daal dina koy expliquer, ndax wax na ne nag moom mii di Mbathio Ndiaye, Bijou Ngoné daf ko waxoon que ne nag dina ko defal ab publicité boo xam ne dina ko jaarale si ab logiciel boo xam ne daal dina ko defal publicité, te boobaa 1 million la ko siy fay. Moom Mbathio Ndiaye mi nga xam ne nag jox na ko 1 million yi, waaye ba nii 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 booba la gëj a dégg ki nga xam ne moo di Bijou Ngoné. Lu ne mel nag moo tax mu daal di koy porte plainte. Ki nga xam ne moo di Bijou Ngoné sax, moom Mbathio wax na ne nag jot nañoo déggante après, waaye lim ko wax mooy que ne 500 000 dong la koy jox, du ko jox yeneen 500 000 yi des, ndax yenn 500 000 yi day nekk payoor si émission bi nga xam ne nag da ko doon def fële sa 2STV, ndax émission boobu ku fay jaar da ngay joxe dara. Lu ne mel nag moom Mbathio après daal dinay woo ki nga xam ne nag moo di El Hadj Ndiaye mi nga xam ne moom 2STV, waaye nag wax na ko boobee émission moom amul dara luñ siy fay. Kon Mbathio Ndiaye moo tax muy toppee 1 million ki nga xam ne nag moo di Bijou Ngoné, ba tax mu daal di ko yóbbu si yoon. Moom Mbathio nag ma ngay xam ne nag 1 million yi dina ko jox si nii wala si naa. Kii di Soxna Aïda Diallo nag, xibaar bi nga xam ne nag daal di nañ koy jot si ay témoignages, moom lu ni mel nag ña ngi tuuma ka wax ka ne nag dafa bëgg a bokk si yële élection wala dafa am ku mu bëgg a jàppale bokk. Demewul noonu. Lu ni mel li ko waral nag mooy ab taalibe bu nekkoon si biir ndaje ba nag moo daa di jël ab pièce d'identité am daal di koy teg, te li ko waral loolu lenn la lu dul nag Aïda Diallo kat ndaje bi nga xam ne doon nañ ko amal dafa yëkkati woon ay kàddu di wax ka ne nag moom sénégalais la, te taalibeem yi nga xam ne dañ ko topp, yaakaar ko, wóolu ko tamit, ay sénégalais lan comme moom. Dafa yor carte d'identité peesam, te pees bi Sénégal moo si nekk. Kon nag nañ ko may jàmmam, ndax nag moom si réew mi la bokk te ab sénégalais la, nekkulu koo xam ne daal ab doxandéem la fi. Te nag dafa am ay taalibe sax si état bi, si police, gendarmerie, foo mën di dem rek moom dafa am ay taalibe, moom Soxna Aïda Diallo. Lu ni mel nag moo waraloon ba taalibe ba daal di jëlee carte d'identité ba nag daal di koy teg ne ko: "Yow Soxna Aïda Diallo, yaa ñu moom te yaa moom sunuy carte d'identité." Loolu nag moo waral mbooloo ma ñëpp nag daal di jëli seeni carte d'identité, ñoom it daal di koy jal sa suuf nag. Lu ni mel daal lañ yëg sa ay xibaar ka ne nag moo waral coow li nga xam ne nag moo ngi am ba ñuy tuumaal kii di Soxna Aïda Diallo, ba xam nag dafa am ab politicien boo xam ne daal da koo bëgg a fal wala déet. Information boobu la ñu jotoon loolu leen ko toppal. Leneen lu si tukkee rek dinañ leen ko toppal ba mu gën a leer. Jaa ngeen jëf.